أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي المن والفضل والإحسان، والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التيجاني الذي ساعت طريقته بين البرية برهان البراهين. اللهم أمن من الجوع والخوف بلدنا السنغال وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. أيها المستمعون الكرام والمستمعات، يحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa rajo Tivaouane TV Argentine ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mboolem kilifa diine boo xamante ni rek mu ngi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yépp fa tabarkallah, ak mboolem koo xamante ni rek yaa ngi suivre suñu émission bi nga xamante ni mooy Kàddu Dëgg. Seen xarit, seen soppe Oustaz Assane Mbengue di leen ko defal chaque talaata bu jot rek, incha Allahu rabbi. Lépp rek dañ koy delloo ci li Borom bi tabaaraka wa taala wax fi muxkami tanzili baada auzu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa dhakkir fa inna zikra tanfau almuminin. Borom bi tabaaraka wa taala nee na nañuy fàttalakunte, ndaxte fàttali dafay jëriñ ab jullit. Kon fa tabaarkallah, ñun ay jullit lañ, war nañu fàttalakunte ci suñu biir. Waaye fàttalakunte bépp dañ koy tënk ci li nga xamante ni fa tabaarkallah mooy li nga xamante ni mooy jëmale ki nga xamante ne ni ab jullit la ci kanam. Ndax fàttalakunte dafa bari ay façon, waaye bu ñu Yàlla nammee ba nàmmat ñu fa tabaarkallah ba di ñu may ñuy fàttalakunte, rawatina ci suñu wàllu diine, loolu dañ koy sante Borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax Yàlla nañu wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon gis nañ ni fàttalakunte ñun suñu biir am na njariñ, kon yoon la ñu fàttalakunte ci suñu biir. Kon fa tabaarkallah, mbokki jullit yi, kon dafa war ñuy fàttalakunte suñu biir ndax ay jullit lañ. Tey nag fa tabaarkallah, li nga xamante ne ni moom la ñu bëgg a fàttalakunte suñu biir mooy birrul waalidayni. Mbokki jullit yi, nit ku nekk da nga war a baax jëmale ci say ñaari waajur, ndax ñooñu ñoo waral sak am ci àdduna. Bu ñu demee ci Alquraanul Karim, Yàlla suñu Boroom mu ngi wax baada auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyaah wa bil walidayni ihsaana. Kon ñu gis ne Yàlla suñu Boroom digal na la pour nga jaamu ko, nga bañ ko bokkaale ak kenn. Bi la Yàlla digalee pour nga jaamu ko, bañ ko bokkaale ak kenn, Yàlla tegu ci yonante bi, tegu ci Omar ibnul Xataab, tegu ci Abu Bakrin Saddeq, tegu ci Ali Ibnu Abi Talib, tegu ci sëriñ bi, tegu ci Osman Ibnu Affan, tegu ci kenn. Yàlla suñu Borom kan la ci teg? Mooy waajur. Bi mu ne wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iyaahu. Kon ñu gis ne Yàlla buñ koy jaamu war ñu ko bokkaale ak kenn. Mu teg ci leen wa bil walidayni ihsaana, nga rafetal jëmale ci say ñaari waajur. Bu ñu taxawee foofu def benn taxaw seetlu, ñu gis ni Yàlla suñu Borom bi mu ne bi mu ñu digalee pour ñu jaamu ko bañ ko bokkaale ak kenn, xoolal Yàlla suñu Borom waajur la ci teg.
Foofu rek nit ku nekk war nga taxaw xool Yàlla suñu borom. Kon waajur am na fu ko Yàlla suñu borom teg, ndax mënoon na jël yonante bi ne bi ngeen ma ginnaaw bu ngeen ma jaamoo ba pare rek teg leen ci yonante bi, mais tegu ci yonante bi. Wa bil walidayni la wax ihsaana, rafetal jëmale suñuy ñaari waajur. Lan moo tax mu wax loolu? Ndax tamit boo xoolee boo eggalee aay bi, Yàlla mu ngi wax ba tey imma yablughannaka indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ndax boo xoolee say ñaari waajur ñoo la yar ñoom ñaar ba nga nekk mag, wala moo xam kenn la ci ñoom. Ndax sa ñëw si àdduna ñoom ñoo la fi indi, Yàlla suñu borom si ñoom la ko jaarale. Moo tax mu ni imma yablughannaka indakal kibara ahaduhuma, kenn si ñoom ñaar, aw kilahuma, wala ñoom ñaar ñëpp. Mbokki jullit yi, waajur dalay yar nga dem ba toll nu la neex, mu daan la jox ndekki, añ, reer, loo bëgg mu taxaw si, solal la, fay sam jàng, lépp loo bëgg mbokki jullit yi sa waajur taxaw ci. Nga dem tey ba doon directeur, mbokki jullit yi, sa yaay bu waxee nga ni ko dimbali ma, sa papa bu waxee nga ni paa bi dafa bari wax, sa yaay bu waxee nga ni ko da nga soof, sa yaay bu waxee nga ni ko maa la jéppi, maa la bañ, paa bi wax rek lay def. Est-ce que sa yaay bu la jéppi woon sa hôpital ba da nga doon DG? Est-ce que sa yaay bu la jéppi woon sa hôpital ba di nga doon ministre? Est-ce que sa yaay bu la jéppi woon sa hôpital ba di nga doon footballeur, wala di nga doon leneen ak leneen ak leneen, ba tax ñuy coow tey sa tur ba ngay jël di tolloole ak ñoom la nga xamante ni mooy say mbagg? Moo tax boo xoolee mu ngi naan wala taqul lahuma uffin. Uffin nag niñ ko mën a firee mooy lu mel ni mbërës, moo xam kàddu bu xeebu boo xamante ni day génn ci yow, comme tey mu wax nga ni moo xam ciipatu la, kàddu boo xamante ni warul génn yow ci sa làmmañ nga jëmale ko ci ñoom, mooy comme yi ñu tudd nii léegi nii. Moo tax mu ne falaa taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kon waajur ñu gis ni se fi ko Yàlla suñu borom teg, yow bi Yàlla jaaralee kat sak ñëw ci àdduna ci say ñaari waajur, kon danga leen war a tarbiyu, di leen neexal te bañ leen a ragalloo, bañ leen a jéppi, di leen wax wax ju neex. Wa qul lahuma qawlan karima. Kon waajur ñu gis ni wax ju neex rek la war a am fa tabaarkallah, warul am jeneen wax ju dul wax ju neex. Moo tax mu ni qawlan karima, wax ju neex, wax ju tedd. Kon waajur loolu la mérito si doomam. Kon nag da ngay gis nit tey boo xoolee qawlan karima waxfid lahuma janaaxa dhulli min arrahma. Kon tey jii ñu gis ni nit bu amoon yërmande bi ëpp ci àdduna tey jii, waajuram la ci war a njëkk a xalaat. Tey boo amoon laa fi yërmande danga ko war a wàccee yow ci say waajur. Tey lépp loo mante am ci yërmande rek say waajur nga war a njëkk a yërëm. Boo xoolee mi ngi naan waxfid lahuma janaaxa dhulli min arrahma. Waajur dañ koy suturaal. Sa waajur buy màndi di def lu ko neex ci àdduna lu bon, teewul ni ca waajur la, jëlal nga fat dem yóbbu kër ga defar ba mu rafet. Chaque jour rek ngay wàccee yërmande ci ñoom, mais nag bul tàyyi di ñaan Yàlla. Waqul rabbirhamhuma kama rabbayaani saxiira. Ngay ñaan borom bi tabaraka wa taala naan kaa yow Yàlla, Yàlla nga yërëm samay waajur comme nañ ma yërëmee woon ba ma nekkee ndaw. Ndax buñ la jéppi woon mbokki jullit yi, wala ñu xoj la nga dee ci hôpital bi, wala ñu def la naka ci dul noonu, waaye dañ la yërëmoon, tette la, di la wax wax ju neex. Imagineel yow nga toog 9 weer nga nekk ko sa biiru waajur, mbokki jullit yi, sa waajur di daj lu ne ba bés jot nga judd, mu yërëmaat la, di la nàmpal la 2 at, yar la, dafa la lépp ci àdduna, mbokki jullit yi. Kooku war nga ko delloo njukkal.
Donte ni njukkal bi nga koy delloo, mbokki jullit yi, ñaan la boo xamante ne ni sa xol nga koy joge mu dem si Yàlla suñu borom, taxul nga fay ko fa mu jaar ak yow. Moo tax ngay ñaan Yàlla na Yàlla nga yërëm samay waajur comme nañ ma yërëmee woon ba ma nekkee ndaw. Waqul rabbi irhamuma kama rabbayaani saghira. Ndax loolu kese nga mën a defal say waajur fa tabarakallah ci àdduna, ndax lépp loo leen mënti defal tamit mënoo leen a fay. Am na ku ni woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ma yóbbu woon sama yaay Màkka, paasal ka, dem ba Màkka, boot ka, wëral ka kaaba gi, defal ka lépp, ndax dinaa ko fay? Yonente bi ne ko doo ko fay sax lu toll ni tarfatal ay ni, ndax yow noonu nga mel lépp moom moo tax. Ndax bu dul woon moom, est-ce que di nga tala def loolu lépp? Boo xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis ne aljannatu taxta aqdaamil ummuhaat, aljanna mu ngi ci suufu tànku yaay. Mbokki jullit yi, aljanna bu nekkee ci suufu tànku yaay, nan la ñuy def ba kon aljanna bu nekkee ci suufu tànku yaay, nan la ñuy def ba jëli ko ci suñuy suufu tànku yaay? Ndax dañuy fekk suñu yaay toog rek ñu yëkkati tànk bi ne aljanna mu ngi fi? Déedéet, dañuy topp ci ay bëgg-bëggaam, di moytu ay tereem, teral suñuy waajur lépp lu ñu mën ci àdduna. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ni yërëm naa ku dund ak ay waajuram ba ay waajuram jóge fi, nit kooku dee génn àdduna ba pare dem safara. Yërëm na ki nga xamante ni dafa dund ak ay waajuram ba ay waajuram bés jot ñu jóge fi, nit kooku dee dugg safara. Yonente bi dañuy jàngal foofu ne nit booy dund ak say waajur comme pe aljanna mu ngi seen suufu tànk, yow am nga mille chance pour dugg aljanna, ndax boo leen tarbiyoo rek jot aljana ji. Ginnaaw bi nga jaamoo Yàlla suñu borom, mbokki jullit yi, loo def effort ci say waajur rek sak aljana fa tabarkallah leer. Waaye chaque jour nga dégg ku faat waajuram. Barki démboo njaay rek dégg ngeen ko fi, semaine bi passé dégg ngeen ko, ñu ne lan rey na waajuram. Mbokki jullit yi, nit kooku lan moo ko jaral loolu ci àdduna? Te man qatala nafsan mutaammidan fa jazaauhu jahannam. Képp ku rey nit te tey ka, yow sax fay safara lay doon, mbokki jullit yi, rawatina waajur bi nga xamante ni nag moo la amal sak amal, Yàlla suñu borom si moom la ko jaarale mu indi la fii ci àdduna, nga tiim ko faat ka, mbokki jullit yi. Allahu akbar. Mbokki jullit yi, ñu ne ana ban jamono la ñu nekk, mbokki jullit yi? Ana ban àdduna la ñu nekk, mbokki jullit yi? Kon war nañu xoolaat suñu bopp, mbokki jullit yi. Waajur tamit, mbokki jullit yi, ak lu mu doon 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 tamit waajur tamit, si lu baax rek, mbokki jullit yi, la la mën a digal tamit nga nekk ci. Waaye bu la tere woon tey par exemple ne la bul julli, ak fi Yàlla suñu borom jaare la waajur yépp, bu la ne woon tey bul julli, Yàlla lu mu wax? Fala tutahuma, bu leen ci topp, wa saaxibuhuma fi dunya maarufa. Xoolal foofu, Yàlla mënoon ne say waajur bu ñu demee ba digal la bul julli, bàyyi leen foofu, sànni leen loxo wala dara. Mais déedéet, dañu bu leen toppa si ñoom seen bëgg-bëgg boobu. Waaye teewul nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufa, teewul ni da ngay dëkk ak ñoom dëkkin bu rafet. Mais du ni sa waajur danaa la bul julli, bul woor, bul def lii, loo xamante ni sa diggante sa borom la. Bu la ko sa waajur teree, nee na déedéet, bu leen ci toppa. Waaye teewul ni nag ñàkk topp gi ñu leen ci topp bu mu tax nga mere leen ci wala déedéet, nekkal ak ñoom tamit nekk gu rafet. Bés biñ lay wax loolu si nga war a gën a mën a nekk ak ñoom nekk gu rafet ba mën leen sax convaincre. Mais buñ la nee déedéet bul julli wala bul def lii, nga sànni leen loxo, déedéet, mbokki julli. Kon waajur, Yàlla suñu borom dafa am cër bu mu ko cëralee fa tabarkalla si ki nga xamante ne nii mooy njabootam. Ndax waajur dafa am àq si njaboot, waaye njaboot tamit dafa am àq si waajur. Àq gi nga xamante ni njaboot am na ko si waajur, ginnaaw bi njaboot ji defee, bi ginnaaw bi waajur wi defee la mu war a def yépp si ay njabootam, xamal leen diine lislaam, yar leen yaru diine islaam. Kon kat doom jooju fa tabarkallah war na delloo yaayam wala papam njukkal, di ñaan borom bi di yërëm papam ak yaayam fa tabarkallah, rawatina buñ fi jógee mu leen di ñaanal ak njéggal. Ndax mbokki jullit yi, dafa bokk ci yi nga xamante ni, mbokki jullit, nit bu génnee àdduna bu ko bàyyee ginnaawam.
Mu mel ni doom joo xamante ni da koy ñaanal, ñaan googu da koy fekki ci. Kon dafa am ñetti mbir yoo xam ne nit ki bu génnee àdduna, bu ko bàyyee ginnaawam kat, fa tabarkallah kat, lépp luñ ci def jëf jooju da koy fekk si, muy tuyaaba jooju. Da ci bokk doom ji nga xamante ni fa tabarkallah day ñaanal waajuram. Kon fokk loolu ñu bàyyi ci xel. Parce que naa dégg Alaaji Ibbu Saaxo mu ni dafa am benn waay joo xamante ni Yàlla suñu borom daka mayoon kas, mu gis ñi ci biir bàmmeel bi yépp fa tabarkallah jub, am lu ñuy xuloo wala mu mel ni am lu ñuy xëccoo. Góor gi gis ne am na benn jigéen boo xamante ne xëccoowul, mu laajte ñii lan la ñuy xëccoo di xuloo nii ak coow lu bari ji. Mu ni ñii de fa tabarkallah ñi nga xamante ni ñooy romb si armeel yi di jàng ay ixlaas, moo tax saa boo si rombee rek ñaanalal ñi nga xamante ni ñooy aji dem ji, ndax ñaan gi da leen ji fekk si. Mu ni loolu la ñuy xëccoo. Ñu ni ko yow lan moo tax bokkoo si wax jeex xëccoo bi? Mu ni dama bàyyi àdduna doom joo xamante ni fa tabarkallah moo may ñaanal, loolu doy na ma sëkk. Allahu akbar. Kon xoolal mbokki julli di responsabilité boobu. Kon doom dañ ko war a yar, def si moom éducation base boo xamante ni ëllëg boo fi nekkul fa tabarkallah mu taxwu la di la mën a ñaanal, ndax ñaan googu di la fekk si. Nee na bi mu demee ba yàggaat ay ati at, nit ki jaaraat fa gis meer boobu wala ndaw soosu di dem di xëccoo di xuloo tamit si séddale bale, mu xëccaat ka ne ko yow romboon naa fi gisuma la ngay xëccoo ci lii, te gisaat naa la fa tabarkallaa ngay xëccoo. Mu ne ko doom jooju moo ma fekki se, amatuma ku ma ñaanal si àdduna. Tey am na ñoo xamante ni wallahi al azim xamuñu seen di waajur fan lañ leen denc si biir armeel yi, lijjanti wuñ ko sax. Am na ñoo xamante ni bés bi ñu rob seen di waajur lañ gëj a xam ne sax, wala lañ gëj a gëm ni ñoom amoon nañ ay waajur si àdduna, fàtte nañ leen. Ñooñu rek ñoo feddalewul kóllëre. Te ufu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula. Sa waajur yar la ba nga toll nu la neex, mu génn àdduna, bés boobu nga ko fàtte. Wal iyaazu billah, Yàlla ñu si Yàlla musal. Kon ñu gis ni waajur dafa doon lu foor si borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax gannaaw bu mu ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu, da ci teg lan? Wa bil walidayni ihsaana. Kon rafetal jëmale si suñuy waajur rek moo ñu war. Wa bil walidayni ihsaana imma yablugannaka indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dhulli min arrahma, waxfid lahuma janaxa dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kon danga leen war a ñaanal comme ñoom nañ la doon ñaanalee ba nga nekkee ndaw. Ñaan gi mooy kani lan? Doon nañ ñaan Yàlla suñu borom antu ñoom li nga xamante ni moom la ñu bëggoon a def ci yow ba nga màggaale ak moom, ba tekki ci réew mi, ba mën leen a dimbali. Ñaata nit ñooy dëkk ak seeni waajur, Yàlla dimbali leen ñu am liggéey, commencé am as tuut, dem ber seen kër. Ñaata nit ñooy yeewu ci benn quartier duñ teg seen yaay bët. Allahu akbar. Te nit man loo manti am ci àdduna, wala sëriñ bi gën a rëy ci àdduna bu la ñaanloon te sa xolu waajur seddul ci yow, mbokki jullit yi, taxul ñaan googu nangu. Fokk ñu bàyyi ci xel. Li ngay jóge fii dem ba Tambacounda wala Casamance wala sëriñ bu mu manti doon, te nga bàyyi sa yaay ginnaaw wala sa papa, xamal ni sag ñaan yaa nga ko bàyyi ginnaaw. Nga njëkkee woon foofu moo gën paas bi ngay paas sax coono bépp. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni seeni waajur da leen di tiitaroo. Ñaan borom bi tabaaraka wa taala jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñi nga xamante ni seeni waajur génn nañ àdduna, Yàlla na leen borom bi tabaaraka wa taala xare aljanna. Ñi nga xamante ni seeni waajur ñu ngi fi des, Yàlla na leen Yàlla kattanal ba ñu mën di leen dimbali ci bépp côté, seeni waajur di leen gën a mën a ñaanal. Lu ci jub ci Yàlla suñu borom la, lu ci dëng ci man jaam bu doye di bii la bëggoon a matal te mënuñoo matale, ndax kat waxtaan ci ñaari waajur diis na lool fa tabaarkalla. Di jéggalu soxna yeex doomi soxna yépp, di jéggalu boroom xam-xam yi nekk ci groupe bi yépp. In uridu illa al islaaha mastataatum wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.